Mooy injustice bi am Sénégal rek, moom nañ bëgg mu jugee fi. Ku ma am ndey, ku ma amul ndey. Xam lu ma la loolu booy kaa mox la booy bu ko nit dof defoon booy saa waa ji nit dof sax xëy na ok. Kan laa lay limal fii si góor yàlla yi, ah nante yi, caat kilifa, oh kilifa may respect. Gars yi noonu ay góor yàlla nañ. Est-ce que ma wax ni kilifa may respect quoi? Xam lu ma la ba si caat noonu la demee. Xam nga soxla nañ leen si xeex bi 2011 saa waay xoola ñun mooy lu ma la wax, jeunesse sénégalaise ñoo génn xeex li ñu doon xeex ba léegi saa waay. Ah ku dul naa fekk rek dëggut yàlla rek a tax li ñu doon xeex 2011 tey lu ko gën a fa la gën a buujoo moo gën a am si town bi. Est-ce que ay dégg? Voilà, kilifa nga foog ni gaan bu ko gars yi gisoon si benn photo wala benn vidéo mu yor benn jaasi wala benn arme wala benn caat, ah même bu saagawul sax ñu wane ko nii photo rek mu téye arme, nga foog ni gars yi di nga ko dem jël si. Dañoo xamante dëgg. Oh boo li am Sénégal metti na ma quoi, billaay wallaay wa talaay metti na ma nax. Xoola fi may tëjee rek moo xamalan ah di wasul àq quoi, di wasul àq. Baye Fall maa ngi koy ñaawlu de. Gis nga ma yàlla mayoon kàttan, ah def ma nii exemple benn Spider-Man wala benn Zorro wala benn Hulk, damay dem xeex ko man kase. Barki Maulana Cheikh Ibrahim, duñ ay ragal ñun, ay góor yàlla nañ. Yaa ngi dégg? Mais aw ma kàttan boobu Baye Fall. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, sensibiliser jeunesse bi laa wax, laa mën wax ak booy. Yaa ngi dégg? Booy tey say combat bi seen combat la. Man 2011 boobu maa ngi woon si ay 20 ans. Est-ce que yaa ngi dégg? Tey say génération bi li ko dalee 15 ans ba 25 ans wala 17 ans ba 30 ans, combat bi suñ combat la, seen combat la. Est-ce que yaa ngi dégg? Yéen a ëpp si askan wi, plus de 65% ngeen si askan wi. Génn leen ngeen libérer Sénégal incha allah bu heure bi jotee. Yaa ngi dégg? Voilà. Mais comme tey say instant nii la demee moom, dëkk yoon nañ nekk, am nañ yaakaar te ñu ngi ñaan président Macky Sall mu bañ a dugg si ay troisième mandat quoi. Ginnaaw ba waxagul affirmer carrément ni day def troisième mandat, donte ni maanaam le président Déthié Fall ñu ngi koy nuyu, nee na askanu Sénégal Samba mooy bàcc, te loolu dëgg la. Mais Macky Sall tey say jëf yi muy jëf yi yëpp ba si interview bu mu def keroog si tubaab yi, waaw ne xaw ma am na droit instant yi présenté wu, mais loolu noonu maanaam mi ñuy wan ni maanaam day def troisième mandat rek, donte ni maanaam xam nga ñëwagul carrément ne bàcc la tudd, mais mi ngi naan Samba la tudd. Est-ce que ay dégg? Yooyu yëpp ñu ngi koy ñaawlu te yàlla tax booy nañu xool booy barki Démo Ndiaye 2011 plus de 14 morts. Keroog 2021 événement mars yi rek laa lay wax, dossier bu ñu monté rek laa lay wax nii pour faagaagal opposant politique. Ba nii may wax ak yow instant bi def na plus de 20 morts.
Ba léegi faagaagal opposant politique bi, parce que tey dégg nañ li nga xam ne moom mooy fee Grand Yoff, xale bi doon wax moom mu ne carrément kat nit dafa ñëw si moom muy dof ndey ñëw ba si moom na ko kat ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko da nga bëgg mu ñu ànd ak moom nga jiñ ko li nga xam ne moom mooy blessure yi ma la def pour ñu jox ko xaalis.
Bon, mooy li ma la wax, mooy la mooy li ma la wax, mais c'est xam nga da nga may forcer yow booy boobu booy bàyyi li ma wax ay waxu ñebe yu nëb. Man ñebe yu nëb sànni tuuri mbalit laa xam. Booy nawlawuma leen booy Baye Fall, bugguma sax wax si wàllu booy yooyu noonu. Xam lu ma lay expliquer? Malheureusement nañ bàyyi jël Sénégal di jël ku tekkiwul dara dof booy di ko jël booy di ko teg fu mu àggul, di ko jox benn niveau, di ko bàyyi xel. Man loolu rek dama koy ñaawlu ba pare dellu si waat ñaawlu ku ma am ndey ku ma amul ndey. Xam nga boo ànd ak ñoom defal lu la neex, boo waxee dëgg boo booy bul sax ànd ak ñoom de, bul ànd ak kenn, yow nekk sa dëgg te yàlla rek a tax. Ah ñu jaay la doole si benn affaire boo deful sax ñu tuumaal la, sosal la, collé la motif. Yooyu yëpp man dama koy ñaawlu. Est-ce que ay dégg? Léegi nag tey say maam lu may fi may wax ak yow mooy xamal la na mooy maanaam xoola acharnement bi amoon si kaw Ousmane Sonko bërki Démo Ndiaye 2021 jur na fi booy dossier boobu jur na ba léegi plus de 20 morts booy nañoo xamante dëgg wala boog. Léegi yow tey si tey yow 20 morts yooyu noonu nañ bàyyi suñu xel, ëllëg du añ du reer mais lu mat a sédd la. Senghor jugee na fi, Abdou Diouf jugee na fi, Abdoulaye jugee na fi, Macky Sall yàgg-yàgg daf fiy jugee. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, nañ sóoraale ëllëg. Xam lu ma lay wax ni Abdoulaye tamit bi mu fi nekkee woon di def Karim, askan bi ko en bi ko askan bi ameloon moo tax lekk gaan bi Abdoulaye Wade jugee ci saa si askan bi ñëpp kontaan, gars yi dugal ko kaso. Est-ce que yaa ngi dégg? Loolu kasa la. Ñoom tamit ni ñuy jaayee doole nii saa waay ñoom ñoo moome vent, ñun yàgg-yàgg ñun tamit nañ moome vent ñun askan bi quoi. Est-ce que yaa ngi dégg? Sénégal booy saa waay xoola kenn du fi nangu yenn yi quoi. Booy vraiment booy xoola oh man lu am si taan bi booy naqa dina ma quoi. Te tamit booy dara rek laay ñaan booy nante yi moom sax du ma wax ak ñoom, nante yëpp ajees ndax nante yëpp man am na ay nante yu may woo nandal ma ne ma gaan doof jot nañ gars jox nañ ñu temps affaire yooyu, mais teewul ne xam nga ñun duñ mës a dugg si ay business su nervi action yooyu noonu. Est-ce que yaa ngi dégg? Voilà, ñu joxe ñu encaissé jël.
Mais bu wàllu askan bi, xeexu askan bi tàmbalee affaire yooyu, ñu askan wi ñuy àndal. Nante yi ngeen di soññ si loolu, bu leen kenn jaxase, bu leen kenn tàqalee, bu leen kenn féewale. Koo xam ni 11 ans ngi nii depuis 2012 ba léegi kenn gisu ko, tey mu ñëw gaan di dugg si koñ yi di joxe fu nekk ay millions. Buggu leen de te xool seen intérêt, intérêt boppam lay xool. Parce que mooy li ma la wax, besoin suñu bëgg def si taan bi fii nii. Ay yow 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 yow, lan mooy ndeyu booy nga génn sa koñ ak foo munti dëkk naan fii kenn du fii taal fii yaa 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 di sóob te ay tapet yu bon nañ ñuy def yooyu yëpp, ay ragal nañ, ay ngaaxa yu bon nañ. Yaa ngi dégg? Tey say gaa ma la sumuwaay sa waa koñ bu ñu génnee di manifester am leen naqadi, ay citoyen nañ, police wala gendarmerie ñoo leen ko war a tere. Yaa ngi dégg? Tey say boo leen bañee yéen, ok, man mun na d'accord naa man ngeen ne seen koñ ah buggoo leen lu yàqu seen koñ, mais bu leen tere booy manifester. Mais nee leen booy ok manifester leen, mais ngir Yàlla war a suul la ah bu leen yàq, bu leen taal. Xam lu ma lay expliquer? Mais ñëw gaan di jaay violence naan ay waay kenn du fi taal di bandi bandilu, ay tapet yu bon nañ, ay ragal nañ. Bu ñu tàqali ko woon ak seen sago ah nekkuñu groupe, duñ sax wax, duñ ŋaang. Sénégal fii ñun ñëpp xamante nañ. Yaa ngi dégg? Tey si tey nax gaa ma la sum waa ji ah ñi ngi xaar yoon def liggéeyam ngir Yàlla war a suul si booy boobu noonu gaan ah parce que gis nañ nof ah nit dof booy, nit dof booy saa waay, te pourtant lu mu wax dëgg la de, donte ni saa waay xoola erreur bu mu def sax après jégalu na si booy ah mooy loolu, parce que xol la woon waxee. Temps moom instant yi ku wax man mii sax su ma waxoon xëy na lu gën a metti loolu laay def, parce que situation yoo xamante ni nii booy ñun li ñuy dund si nakar booy ak góomu xol moo duñu wax quoi, dañuy toog rek di ko dund, kalaame lépp Yàlla, di ñaan Yàlla mu teggil ñu ñii quoi te atte ñu wax ñii. Est-ce que ay dégg? Loolu kese la. Mais tey si tey xoola nit dof nañ ko bàyyi mu ñibbi te Yàlla tax. Xam lu ma libérer nit dof, libérer tous les détenus politiques, les otages politiques sont des otages. C'est l'injustice, c'est l'acharnement total sur le peuple, la dictature. Vraiment, je le déplore, je dénonce tous ces actes de dictature-là. Vraiment, j'ai très mal au cœur ce qui se passe au Sénégal. Nous, Sénégalais, on souffre, on est fatigué. Nous, la jeunesse, on n'a pas d'emploi. Nous, la jeunesse, on souffre du chômage. Tandis que la France, mais la France gagne plus de 500 milliards francs CFA dans l'économie du Sénégal ici, chaque mois. Chaque mois, je vous dis bien, chaque mois, la France gagne plus de 500 milliards francs CFA ici au Sénégal. Tu vois, non? Et nous, la jeunesse, on souffre de chômage, on souffre de manque d'emploi, hein? On souffre d'injustice. Ça suffit, quoi, que ça cesse. On en a marre, on est fatigué. Yesaay Khalifa rappeur laa mu ñu askan wi noonu naa fekk yaa tos ñebe muy but budi si dëgg.